Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit, ñoo ngi leen di nuyu, di ñëwaat suñu jotaay yi ñuy amal ci maana laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ginnaaw bi ñu xamee lan mooy laa ilaha illa Allah ak ay asnaam, te insha Allahu taala dinañ xam lan mooy Muhammad Rasulullah. Jot nañu xam kan mooy suñu yenente Muhammad. Tuuti na loolu ñu xam ci ni moom mooy Muhammad, yaayam mooy Amina, papa mooy Abdullah. Loolu defe naa ñëpp xam nañu, waaye war nañoo xam moom moomu loolu moo taxoon suñu boroom subhanahu wa taala yónni ko, ak moom lan la ñu bëgg loon moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci li taxoon Yàlla yónni ko mooy mu ñëw fekk jaam ñi ci ak lëndëm, mu génne leen ci, yóbbu leen ci ak leer ngir ñu mën a jaamu seen boroom. Waaye tamit amoon na yërmande bu baax baree baree bare moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, ndax moom doon na wax sax naan: man de ab kado laa boo xamante ni borom bi dafa ma cee indi, waaye mu nekk ma nekk yërmande ngir ñeer jaam yi. Moom Muhammad moom dañ ko yónni ci mbooleem mbindeef yi, moo xam nit la, moo xam jinne la, ñëpp dañ ko yónni ci moom. Moo tax ñëpp ko wuyul, ñëpp ko nangul. Fàttalikul korog ba jinne yi di wax ni inna sami'na qur'anan ajaba, boobu ay jinne taxaw di ko déglu. Ba zalika ñu daal di ñëw dugg ci diine l'islam. Kon ñun ñii di wuyoo ay jullit, nekk ay nit tamit, war nañ koo bëgg lool, mu gënal ñu lépp nag. Ñu jël buum def suñu baat jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fu mu ñu wommat rek ñu daal di dem foofu, ndax moom kat mooy ki nga xamante ni nee na bàyyiwuma dara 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 ci loo xamante ni lu baax la, lu leen di jigalee àjjana, lu dul ni digal naa leen ko. Waaye bàyyiwuma tamit dara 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 ci loo xamante aw safaan la boo xamante ni joo leen ci toppee mu yóbbu leen jahannama, lu dul tere naa leen ko. Kooku bëggul kenn tey dem fi nga xamante moom mooy kër googu ñuy wax jahannama. Moo taxoon mu wax ci xadis ba ni man de ñépp dinañ dugg àjjana ci sama xeet, xanaa mu des koo xam ne dafa bañ. Kon yenent Yàlla bi mu waxee li, saxaaba yi dañoo jaaxle ni ko: yow yenent Yàlla bi, àjjana ak na nga wax ni noonu la mel, ku ko dégg xamee ko noonu, ndax di nga fa bañ a dugg? Mu ni waaw waaw, ki nga xamante ni de topp na ma, kooku bëgg naa dugg, waaye ki nga xamante ni moom dafa lànk bañ maa topp, kooku du dugg. Moo tax yenente boobu moom kese la suñu borom subhanahu wa taala joxoñ baaraam ni ko: yow de ku la topp jub, wa in tutiu tahtadu. Waxaat ci benn aaya ni su nekkee ni bëgg ngeen borom subhanahu wa taala bëgg leen, da ngeen di topp yenente Yàlla bi. Soo leen ko toppee ngeen am benn xeet ba jëm ñaari picc. Mooy lan? Yàlla bëgg leen ba noppi daal leen di jéggal seeni bàkkaar. Insha Allahu taala suñ dikkaate ci yeneen jotaay dinañu gën a yaatal ci moom mooy kan ak naka lañ ko war a soppee. Hada walaay tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.